Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Abdoul Mbow, di ko personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal, di kenn ci leaderu parti bii di APR, fësal na ay kàddu daal di ñaawlu bu baax a baax taxawaayu nguur gu bees bu fi daal di nekk, jëmale ko ci jàppante yi nga xam ne démb moom la doon jaar ci diggante étudiants yu daal di nekk ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, moom ak sunu wëyu takk der yi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Abdoul Mbow, ne démb ay jàppante yu tar ñoom ñoo doon am ci diggante takk der yu daal di nekk ci réewu Sénégal ak étudiants yu daal di nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Te ne li ni mel lu ko daal di waral moo ngi daal di bàyyeekoo ci autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi, ndax ne ñooñee ñoom ñoo jël ndogal daal di tëj restaurant yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ngir daal di xañ étudiants yu fa daal di nekk ñu mën a daal di lekk. Nee nag li ni mel moom moo merloo étudiants yi, te loolee moom moo sabab ñu daal di fippu ba jàppante yu métti yu tar daal di am si diggante ñoom ak sunu wëy takk der yi. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne moo ngi ñaawlu bu baax a baax jëfinu autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi, ndax ne ñooñee actuellement, ginnaaw bañ taxawee temm di bañ a fay ay bourse étudiant, li ni mel njëkkoon a jur akub grève. Te ne ginnaaw bañ weesoo grève yooyee, autorité yu bees yi taxawaat nañ ne dootuñ fayeti étudiants yi seen rappel yi nga xam ne moom lañ leen amaloon. Nee nag li ni mel moom moo sababaat étudiants yi daal di fippu, daal di xamal nguur gi que ne par la force nañ leen fay seen rappel yi. Te ne loolee moom moo sabab nguur gi jël ndogal daal di tëj restaurant yu daal di nekk biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ba loolee jur ay jàppante yu tar yu jaaraat ci diggante sunuy woy takk der ak étudiants yu daal di nekk ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ne lu leer ba am moom mooy que ne lii di yëngu ci climat social ci réewu Sénégal, te muy climat boo xam ne foo laal moo ngi daal di métti. Ne li ni mel day daal di firndeel que ne autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi amuñ benn pexe ngir daal di saafara tolof tolof yi nga xam ne étudiants yi, ambulants yi, béykat yi ak kullu sénégalais lambda moo ngi nekk di ko dund actuellement.